Chouquette.
Donc Pape, comme niñ ko annoncé ci suba, man nag les mercredis, Pape, damay bëgg di commencer. Pour bien grandir, il faut manger 5 fruits et légumes par jour pour les enfants, parce que ñoom ñoom moom menu yi. Damay bëgg tamit bu ñuy wàccee ñuy participer ci cuisine yi, jàppale seen yaay yi participer. La dernière fois, Léo, man ak moom defar nañu ay cookies. Donc tey, pourquoi pas su xale yi wàccee ñu defar ay chouquettes, chouquette, parce que li koy composé entre autres lu yomb la, mooy lu toll ci 2 kuddu yu mag beurre Sofia, Pape Cheikh. Nga jël 150 grammes farine, jël lu toll ci genn wàll walaatu ndox. Donc loolu mooy composé pâte bi. Nga jël sa benn kuddu suukar ak sa benn kuddu bu ndaw, moitié bi, xaaj bi maanaam, ci xorom. Donc loolu ngay mélanger. Boo jëlee sa benn casserole, nga baxal ndox bi, def ci sa beurre Sofia bi. Soo xaaree ba ndox bi ak beurre bi Sofia bi seey, nga jël farine bi ak suukar bi ak xorom bi ñu wax léegi, nga defandoo ko ci d'un seul coup. Donc soo yëngalee, da ngay am benn pâton. Donc pâton bi nga am moom ngay jël, mélanger ko ak 5 nen. Donc au fur et à mesure ngay jël nen yi di def ci biir pâte bi, ngay yëngal di mélanger, donc ba am benn consistance boo xamante ni nii lay mel, Pape. Donc comme li ñuy faral di wax en cuisine, da ngay am benn bec d'oiseau. Donc loolu moo lay wan ni sa pâte pare na. Donc soo paree, nga jël sa poche à douille, genre fowukaayu xale yu mel nii, nga def ci, sol ci pâte bi. Donc jël sa papier sulfurisé, maanaam feuille de cuisson yoo xamante ne am na ci commerce yëpp. Donc nga tegal ko xale bi ci biir plat bi nga xam ne mooy dem ci four bi.
Naan ko paccalal.
Waaw, naan ko paccalal rek. Xale bi jël piqûre am, Pape. Donc di def ay chouquette am. Mën nga def yu ndaw comme mën nga def yu mag. Donc nii rek lay mel, Pape.
Ah ok, donc lii mooy chouquette.
Lii mooy chouquette. Xam nga, en général da nga koy jënd ci pâtisserie yi. Xale yi en général, soo ànd ak ñoom, dañ naan la: "Maman, jëndal ay chouquette", parce que ay beignet la yoo xamante ne dafay neex a consommer, bëriwul beurre parce que
Et puis xale yi dañuy bëgg lii. Je peux venir essayer?
Waaw, vas-y.
Ma jéem a paccal.
Jéem a Ayoo Pape.
paccal rek laa mën de.
Donc am nañu tam ay perles de sucre. Donc mu nekk ay suukar yoo xamante ne am na ci commerce bi. Ay suukar la yoo xamante ne chouquette rek moo ko tax a jóg. Pape, kii ko ndànk rek waaw, wëndeel ko bu baax.
Damay defar ay modèle.
Waaw, modèle, waaw kañ, modèleel. Donc nga jël sa ay suukar, Pape, donc def ko ci biir, ci kaw beignet bi. Ah Pape, bi rafet na.
Ah yow tam, man may paccalkat. Boo ma xoolee rek, yow bu ngeen xoolee sama kanam gi rek, xam ni ab paccalkat la.
Pâte bi jeex na, da ngay génne. Après ñu rempliraat ko.
Ok, je peux remplir ça?
Waaw, vas-y.
D'accord.
Donc suñu paree.
Je peux pas?
Allez, vas-y, je t'aide. Xam nga, il faut nga am ay mains yu habile.
Ah, da nga bëggoon sama main habile.
Pour pàccal ma mën na ko waaye.
Man ngay saaga andi na.
Ii Pape, lay saagaw ma la, sañu ma ko sax.
Ah.
Déedéet, sañu ma ko sax.
Am na sama xarit boo xamante ni moom doo ko saagoolee mu ne la ma kiiwaat.
Kan?
Te doo ko def dara, man ngay saaga la lay wax. Waaye tamit ngay saaga andi rek.
Dafa bëgg ko.
Donc da nga koy pàccal. Après forme bi muy jël moo tax ñuy wax.
Moo tax ñuy wax. Xam nga, ay chou dafay mel ni ay mini chou. Donc am naa beneen étape boo xam ne moo nekk nii ci four bi, Pape. Donc bii am na presque ay 40 minutes ci biir four bi, parce que tamit il faut rappeler que ay pâte la yoo xamante ni da nga koy gis nii, mais dafa war a ñor ci biir.
Ah, d'accord.
Donc am naa benn boo xam ne mi ngi ci four bi, léegi mu génn. Am naa boo xam ne ñor na ba pare. Donc gis nga nii lay mel.
Ah d'accord.
Donc soo lambee day léger. Parce que ci biir Ci biir dafa war a aéré.
en fait.
Donc pâte bi warul dese ñor ci biir. Donc boo ko daggee, gis nga dafa war a am trou ci biir.
Pax pax bi.
Parce que pâte bi dafa war a gonfler. Day fuggi. Donc xam nga yi c'est amusant pour les enfants. Ba pare mën nga def fii ci seen goûter. Boo ci defaree yu bëri, dugalee leen ko seen sac, Pape, ak benn pomme ak benn banana.
Et puis c'est une bonne idée pour goûter.
Pour les goûter.
Voilà, super.
Donc bu xale yi wàccee rek, Pape, ñu defar ay chouquette kër ga.
Voilà. Et puis mën nañ ci raax dara ci biir, chocolat.
Wala crème pâtissière. Xam nga, il faut éviter ñuy manger sucré. Moo tax, puisque am nañu ay perles de sucre déjà sucré, ñu lekk ko nature ni moo gën.
Super.
Mais soo ci deful sucre, mën nga ko beurre farcir ak chocolat.
Voilà.
Wala crème anglaise.
Ok.
C'est au choix.
Voilà, donc tey chouquette la Alfie togg. Léegi dañuy dem nag ci téléphone bi. Mettez-moi la musique comme ça suñu xarit yi fu ñu ko déggatee rek xam ni dañuy waaj a maye lu mag. Lu mag li ñuy maye nag mooy soit ñu doubler salaire wala tubaarkàlla ñu jox la li nga xamante ni moom ngay fay luyaas. Donc tey loolu la ñuy mayee ci Yeewu Leen bi, Yeewu Leen Plus bi surtout, 88 628 22 22 wala 88 628 04 0 05. Il y a beaucoup de numéros de téléphone qui s'affichent ci suufu écran bi. Mais en même temps, Carlou D bu beesee dama bëgg ñu déglu ci tuuti, parce que Carlou mooy suñu ndaanaan ñun, et que saa yu wooyee ñëpp kontaan. Donc woy bi bëgg a jàll, dañu koy may murid yëpp, Baye Fall yi nga xamee ni xam nañ ni gëm-gëm la ak Pastef boo xamante ni moo ngi ci ñoom. On vous offre cette chanson. Bu ko defee, juste après, ku njëkk a dugg, soit ñu doubler salaire am wala ñu fayal.